Pape Diouf, yow la ñu àndal tey, ñu kontaan rek saa yu ñu la gisee dañuy bégee. Loolu mooy sa particularité, yar gi ak respect bi. Xam nga loolu lañ ko bàkkee, mooy Pape Diouf dafa yaru, Pape Diouf dafa baax, te ñaare duñu koy gis ci artiste. Ah, nga ni il est correct. Ndeysaan, oh là là.
Merci.
Alors yaa ngi pare samedi, yaa ngi cosaan.
Incha Allah, waaw.
Waaw.
Waaw Pape, xam nga léegi moom sunu base moom mooy cosaan. Léegi fixé nañu. Donc melomaan yi nga xamante ni chaque week-end ñu ngi ñu doon laaj fan la ñuy jouer. Xamal nañ leen ne week-end yëpp ñu ngi cosaan. Donc ñu ngi leen di woo chaque samedi daal. Fa la ñuy rakkaajoo.
Kon samedi bi ñu ngi cosaan ah.
Samedi bi fa la.
Mais maa fi jaaroon bi nag, il faut nga delloo fa sama tur.
Waaw, jëli naa, gis naa la, gis naa la sànni nga koy delloo.
Waaw, parce que dama découragé.
Non mais ni mu demee la, mais grave.
Non, dama découragé quoi. Sama xol dafa jeex.
Yow non, bul découragé, bul découragé.
Ah, sagal ma yow it, teraanga àddina bët. Et puis promotion du doy tamit.
Waa gis nga.
Gisoo Youssou saa yu bëggee dem tourner ñu publicité ko.
Ma ne may ma 2 semaines rek ma dippar ñu woy dippaat ko, bàyyi noonu.
Changé ko ah. Et puis lendemain tabaski nag, ci la ñuy ngénte nag suñu woy bi.
Waaw bés, waaw, maa la loolu.
Ah, rakkaaju bi rek la ñuy ngénte lendemain tabaski. Après grand bégué bu France nag, ci la ñuy ngénte album bi yëpp.
Waaw, kon yow déjà wax nga lépp, parce que le lendemain de la Tabaski ñi ngi dem Grand Théâtre ak suñu frère muy Prince.
Sama rakk Prince.
Waaw, Prince nit ku baax, di xale boo am jom.
Jom.
Wax dëgg yàlla, bëgg boppam, nangoo liggéey. Ñu nag ñu ne dañuy dem nag le lendemain de la Tabaski, maanaam bu ñu lekkee suñuy xar ba pare, fa lañ koy reesalee. Waaw, bu ñu xoolee xar yi ba pare, maa la wax loolu, na xale yu góor yi sañse ba jekk, da ngay mër.
Maanaam bu ñu xoolee xar yi ba pare, direction Grand Théâtre.
Xale yu jigéen ñi ñoom it dañoo mën seen boor. Ñëw def délégation bu mag, ñëw Grand Théâtre, jàkkaarloog Pape Diouf ak Génération Consciente. Mais ñu rakkaaju mu ñu bëggal leen. Maa la wax loolu, waaw.
Wallahi wallahi, jeex na. Kon lendemain tabaski, et puis en direct lay doon ci télévision Futurs Médias ak Prince mu baax moomu PABC Events, ñu ngi koy gërëm.
TFM incha Allah.
Ba pare tam ñu ngi jëm tam ci grand bégué bi.
Waaw, grand bégué bi incha Allah. Donc ñu ngi ko doon waaj di ko def mois de novembre. Mais par rapport ak album bi nii, dañu ne daal nañu bàyyi ba 2015, parce que xam nga dañuy génne huit titres.
Incha Allah.
Décembre incha Allah dañuy génnewaat yeneen huit titres.
Eh, lu seeram tàng na de.
Maa la wax loolu de Pape. Waaw, mais noonu la, noonu la.
Pape nag yaa gàtt xel, doo may ñeneen ñi yow.
Non, mënta ñàkk, non, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Ah, may ñoom Youssou sax.
Non, comme que toll nañ ci. Bàyyil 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 ñu bëggal, bàyyil ñu bëggal askan wi.
Vraiment Youssou sax. Youssou Ndour sax war naa tiit de fi mu ne nii ah.
Ah non, non, kooku moom mooy suñu idole.
Ouais.
Ñun ci kooku la ñuy roy. Kooku moom vraiment bëgguma sax di wax ci moom lu bari, parce que tellement sama relation ak moom.
Ouais.
Barki Demba Ndiaye ci koor gi la ma woo, man ak rakam Ibrahima Ndour, génne budget bu mag jox ñu.
Wallaay. Jikkoom la.
Ne ñu dem leen ngeen, lan mooy problème bi? Ñu ne ko cosaan la ñu bëgg. Mais fi mu nekk nii, on a des problèmes. Mu jël budget jox ñu ko, ne ñu dem leen réfectionner cosaan.
Wallaay. Wallaay.
Donc fi mu nekk nii cosaan pare na.
Ak a ñame budget.
Waaw, mënuñu ko fay. Youssou dañ koy ñaanal rek, yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram.
Wallaay. Man Youssou fere laa ko tuddee des fere rek.
Waaw, kon jeena, kon jeena.
Ak a ñame budget ah.
Donc Pape, grand bi ñu waroon def Paris novembre, dañ ko yóbbu ba le 4 avril, fête de l'indépendance bu Sénégal.
4 avril incha allah.
Le 4 avril incha Allahu rabbi la ñuy ñëw def nag spécial rakkaaju ca Paris. Na ko Sénégal yépp pare, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Waaw, mooy loolu.
Man sax damaa gëj a voyagé.
Ah non, loolu mën yow tamit.
Ah, donc le 4 avril on se rendez-vous à Paris.
Yow xam nga ni faaw ñu ànd diri wëlis.
Waaw.
Loolu mënta ñàkk. Faaw ñu yeewu leen foofu, loolu mënta ñàkk.
Jërëjëf. Kese en direct lay doon. Jërëjëf Pape Diouf. Ah, donc samedi Pape Diouf mu ngi cosaan. Lendemain tabaski, bu ñu xoolee suñuy xar ba pare, ñu joxante rendez-vous fi nga xamante ni moo di Grand Théâtre.
Grand Théâtre maa ko.
Voilà, defe naa fii la ñuy jaaree jeexal. Ah, Bijou Mbale tey waxoo suba ah. Alfie, suñu gratin pare na. Je pense que tu peux nous servir ah. Ah, elle est où Léa Soukeyna?
Waaw, madame Diouf moom da lay suivre moom.
Bebs.
Moom fan sam nga quoi.
Ana bébé, ana bébé, ana bébé, bébé baas ah.
Oui. Waa gis nga.
Allez, on retrouve en même temps Léa Soukeyna Ndiaye.
Pape, c'est cool quoi, merci.
Xam naa xelam a ngi ci gratin bi ñu tegal Pape Diouf, moom la Alfie togg tey. Alfie, on te retrouve demain matin inchallah ci beneen recette. Ndeye Rokhaya Mbodj uyuñu Kia, on te retrouve yow après demain.
Jeudi, Inch'Allah.
Inchallah jeudi. Merci beaucoup Bijou. Demain on te retrouve bu soobee yàlla.
Non, je suis pas là demain, damay voyager.
D'accord, kon ok, après demain. Ndeye Malle, suba ñu gisaat la.
Inch'Allah, à demain.
Ok, d'accord. Chérif.
Sama mbokk banlieue Géejawaay la dëkk. Absolument.
Waa Guédiawaye la ah.
Voilà.
Nga ni Mën nga wax joojo fajul joojo, waxal.
Ba lundi. Pape, arrête ma.
Waaw, mais
Mënoo ma caricaturer.
Non, y a pas de caricature. Buñ la tuumaalee, da ngay weddi tuuma bi, da nga naan mën nga wala mënoo. Waxal ma xool.
Rek joojo fajul joojo.
Waaw.
Mère bu lan la?
Non, mère bu ya mère la.
Mer mu yàgg la.
Mère mu yàgg la.
Waaw, ne leer na de.
Merci.
Waay.
Samedi on te retrouve sur RFM, sinon lundi prochain ci Yeewu Leen bi. Léa Soukeyna, Léa, na nga def, Léa?
Maa ngi fi rek.
Naka affaire yi?
Ça va.
Est-ce que xam nga ni tabaski dañuy xolli xar?
Me parle pas de la tabaski, ça me stresse trop parce que franchement.
Pourquoi?
Ah, tous les ans, c'est la course à chaque fois. Avec le boulot, c'est pas facile de s'organiser, mais bon, cette année, je vais essayer d'être prête à temps.
Ok, mën a def jeeg sa kër ga, mën a taaj añ.
Ah ouais.
D'accord. Écoute, on te laisse le soin de nous donner les infos tout de suite. Juste remercier Pape Diouf, ba samedi inchallah Cosaan.
Merci Pape, man aussi maa ngi leen di remercier. Donc je vous donne rendez-vous samedi au Cosaan.
Inch'Allah.
Invité naa leen yéen ñëpp, d'accord?
Voilà.
Merci.
Merci beaucoup. Merci à toute l'équipe de production. Tout de suite, Léa pour le journal. Yeewu Leen revient demain dès 7h. Bonne journée.